Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq te it di leen balu àq, di ñaanit ci sunu Boroom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci njub te saxal nu ci bi jaahil xadim wa isati sanadil maxdumi sallallahu taala alayhi wa sallam. Yéen mbokki jullit yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Al Academia. Tey nag ñu andil leen jullik fay faat. Jullik fay faat nag mooy julli gi nga xam ne ajjuma ji mujj ci weeru koor lañ koy def. Muy julli gi nga xam ne soo ko jullee, mbooleem julli yi la faatoon ci at mi dafa mel ne fay nga ko. Dafa mel ne fay nga ko. Loolu moo tax ñu tudde ko jullik fay faat. Waaye nag am na luñ ci war a leeral foofu. Du càggee nik da ngay bàyyi julli rek ba ajjuma ji mujj nga daal di fay, déedéet, demewul noonu. Julli yi nga xam ne xaj na rate nga ko te yëgoo ko, te suñ borom moom yëg na ko. Julli yooyu moo xam yëg nga ko wala yëgoo ko, wala julli nga ko wala julli woo ko, erreur yooyu am ci julli gi ci biir at mi ci julli gi te julli woo ko, loolu la lay fegal. Waaye du julli yi nga xam ne nag yaa ko coobarewu ci sa bopp bañ koo julli. Julli yooyu moom ala kulli xaal fay ko rek moo cay war. Waaye comme ci julli la ñuy wax, bala ñoo wax jullik fay faat gi, ñu andi leen rek ngëneelul julli. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax na ne miftaaxul jannati as-salaatu, maanaam caabi àjjana mooy julli. Loolu rek doy na ñu xam ne julli lu am importance la. Jëleef na ci Amir ibnu Saad radiyallahu anhu mu wax ne dafa am ñaar ñoo xam ne nii ñoo bokk wayjur ci jamono yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kii sàggan lool, ki ci des moom nekk ku góorgóorlu. Ki nga xam ne moo góorgóorlu mu faatu. Biñ ca tegee 40 fan, ki nga xam ne moo xawoon a sàggan moom it faatu. Saxaaba yi ridwanullahi alayhim di waxtaane seen mbir ci kanamu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ne mu ne leen moom ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam ne leen moom daana julli. Ñu ne ko waawaaw. Mu ne kon xamu leen julli na mu def ak moom, ndax julli mi ngi mel ne ku am déeg wala dex ci sa buntu kër te bis bu set nga sëmbu ca raggu ca juróomi yoon, duutoo deseti benn tër. Noonu kon julli importance boobu la am. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama loola la ca wax. Kon mbokk yi, loolu rek, hadis boobu rek doy na ñu xam ne julli lu am importance la. Jëleef na itam ci Ibnu Umar radiyallahu anhu mu wax ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax na ne kenn mënula am imaan te amoo wëllëre, kenn mënta am julli te sellaloo, waaye kenn mënta am diine te julliwoo. Nee na tam julli ni mu mel ci diine mi ngi mel ne ni bopp mel ci aw yaram. Loolu kon doy na ñu xam ne importance su julli. Ginnaaw nag julli noonu la amee importance, te léeg-léeg nit ki jullit bi dina ko rate te du ko yëg wala du ko tey ba année bi dee. Ajjuma ji mujj ci weeru koor nag, julli gi nga xam ne nii mooy julli fay faat gi, bu ko defee dafa mel ne julli yooyu nga xam ne nii moo ko rate woon ci at mi yépp, sunu boroom jéggal na ko ko. Léegi nag ana nu ñuy defee julli googu? Julli googu ñeenti rakkaa lay doon yoo xam ne nii benn sëlmal lay am. Ñeenti rakkaa yoo xam ne benn sëlmal lay am nag mbokk yi, mooy ñaari rakkaa yi nga def ba waroon a sëlmal, da ngay bañ a sëlmal, continuer ko ba julli gi jeex. Mooy loolu, mooy ñeenti rakkaa yoo xam ne nii benn sëlmal lay am. Te rakkaa bu ci nekk da nga ci jàng inna anzalnaahu 15 yoon ak inna a'taynaakal kawsara 15 yoon. Rakkaa bu ci nekk lool nga ci jàng inna anzalnaahu 15 yoon, inna a'taynaakal 15 yoon. Boo toogee boo sëlmalee, bala ngaa wax ak kenn wala ngay def dara, nga toog julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam 100 yoon. Julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nag siqa yu bari la, waaye bi ci gën a gàtt mooy sallallahu ala muhammadin. Boobu yaakaar naa lu waaye gàtt-gàtt kii da nga ko man ndax ñetti baat la. Sallallahu ala muhammadin moo ci gën a gàtt, waaye ku nekk gi nga man nga ko def. Mbokk yi, ki nga xam ne itam mënut wala mokkalul saar yi itam, sañ naa dem ci ñi nga xam ne ni dañ koy julli, ñu àndandoo ko, mu jiite ko, wala mu woo doomam wala kenn koo xam ne nii mën na ko, mu jiite ko ko. Bu boobaa incha allahu dina Jot ci yool bi. Loolu daal, mbokk yi, mooy li nga xam ne nii Al Azhar Touba.com moom la leen andiloon. Lamine Touré nekkoon ci kàddu gi, Sohaibou Mar nekkoon ci technicien bi, sous la supervision de Cheikh Ahmadou Mbacké aux États-Unis, précisément à Los Angeles, California. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen fàttali ne bu ngeen bëggee abonné ci site bi, na ngeen clique fii ma teg sama loxo. Bu ngeen cliquer, dina leen ubbil ñaari buntu, ngeen bind seen email adresse ak seen password. Loolu dina leen jàppandil ba émission bu ñu def da ngeen ko jot seen boîte électronique, incha Allahu. Kon maa ngi leen di dig daje ba beneen, incha Allah. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamullahi aleykum wa rahmatu.